Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu téléspectateur u Dak Médina. Maa ngi tudd Ardo Amadou Ba, bokk ci xadara Cheikh na Ahmadou Tidiane ana uhibbu Muhammadan Habiballah, te Ibrahima Abou Nguet jiite ko. Tey ñu ngi nekk 18 safar, weeru safar di bisu di weeru Cheikh Tidiane Chérif. Ñu baaxoo nag at bu jot 18 safar bi nga xam ne moom ci la gis àdduna, ñu di ko màggal. Bii mooy cinquième édition bi. Waa xatmiya xëy na tuuti naa ci war koo firi, mais bu ñuy bu su ci li ma ci mën a wax rek, ci li ñu mën a tënk, xatmiya dafa nekk ay baatin yoo xam ne ay niti Yàlla ñoo ko liggéey ba am benn martab, ba am fu ñu yegg, toll ci benn dimension bi, mu mel ni comme xatmiya bi ñu tëjee ko katmiya, muy loo xam ne baatin ak dimension boo xam ne dafa ñëw ba mat mat, ñu war ko dëgtal nag, nuñ koy waxatee, umma bi ñu mën a bokk ci biir cafkay dimension boobu, cafkay jaamu Yàlla bi nga xam ne moo nekk ci tarixa tijaniya. Donc su ma koy tënk ci loolu rek laa ci mën a wax, waaye man tuuti naa sax ci wax lan mooy xatmiya wala katmiya. Waa thème bi, comme niñ ko waxee, mooy njàngale Cheikh Tidiane Chérif ak lim digle yi nga xam ne moom la defoon ak solution yi mu préconisé woon bu ñu demee ba toll ci jamono yoo xam ne jikko yi dañoo dem ba yàqu. Donc ci biir njàngaleem am na loo xam ne daf ko tënkoon. Bu ñu delloo ci loolu rek, danañu mën a tabax ci ba duñu génn ci cadre boo xam ne ci cadre bi ñuy defar duñ ci génn, ba nga xam ne dañuy nekk toujours ci li nga xam ne moom mooy defar doomu aadama. Ba pare ku tabaxu ci ku basé wu ci loolu rek, Yàlla dana la dimbali ba nga xam ne yu bari ci musiba yi am ci àdduna bi wala yenn dérapage yi am yi, Yàlla dana la dimbali ba da nga ci mucc. Donc loolu mooy thème bi nga xam ne moom la ñuy développé ren. Commencé woon nañ ko daaw. Conférencier bi nga xam ne moo ko defoon daaw mooy sëñ Ahmed Fall, ñëwoon na wax ci lu bëree bëri. Tey nag dafa ñëw pour war a continuer thème bi nag, mooy ci solution yi. Donc loolu mooy cinquième édition wu tey bi. Def nañ ko nag 5 années. Ñu ngi ko commencé 2019, année boobu ñu ngi ko defee woon Wakaam. Année bi ci topp, 2020, fii lañ ko defee woon Douta Seck. Année bi ci toppaat, 2021, mu tombé Covid bi gën a tënk nit ñi, dañ ko defoon tamit bu soft ci Wakaam. 2022 fii lañ ko defee woon daaw. 2023 ñu ngi ci cinquième édition bi di ko màggal. Waaye solo si yëpp jaamu Yàlla la ak vraiment jaar roy ci yoonu Cheikh Tidiane ak kiraama ak mbaax mi nga xam ne moom la jàngale. Loolu rek moom mooy solo bis bi. Ndax laaj bu am solo nga laaj. Gis nga weer wi ñu nekk, weeru safar, dafa nekk weeru kiraama, weeru jaamu Yàlla. Ay kiraama yu bari ci nit ñu baax ñi nga xam ne Yàlla wàcce na si àdduna, jaar am nañ ci ay kiraama. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ci weer wii la juddu, radiyallahu anhu, ci weer wii la judd, 18 safar bi ci la juddu. Am na ay mbir yu bari yoo xam ne matee na ci moom ci dundam, ci bis bii la ko amee woon, ci weer bii la ko amee woon. Loolu moo waral nag am na ñuy jël laylatul xatmiya, mooy comme guddi démb bi, di ko màggal. Waaye ñun dañoo taamu jël bis bi ci bëccëg bi di ko màggal, ndax moom moo gën a yaatu. Donc su ma tënkee rek, xëy na loolu laa ci mën a wax. Weer wi dafa nekk weer boo xam ne lépp lu ci waay jaamu Yàlla rek, dafa nekk weer bu barkeel, dafa nekk weeru kiraama. Loolu moo waral ñu jël 18 safar. Amaana xëy na jaamu Yàlla boo gisee dafa am ci nu muy commencé. Ki waral mbir mi, Yàlla daf ko may ci xam-xamu àdduna ba pare mu dellu jàngal boppam ci xam-xamu baatin, rawatina nag ci yoonu tijaaniya, daa di ci gëstu lu bari, bind ci lu bari. Jot na bind benn téere bu ñuy wax Muhammad le prophète viatique pour une parfaite connaissance pour un musulman. Maanaam prophète Muhammad moom mooy sallallahu alayhi wa sallam, mooy sukkandiku bu wóor bu leer Ak xam-xam bu wér ci jaamu Yàlla wala ci koo xam ne ci diine lislaam la nekk. Mu dellu bind beneen téere, mooy Ana Uhibbu Muhammadan Habiballah. Ba mu defee loolu, moom jaamu Yàlla kese la ci jublu woon. Yàlla def téere mi dem ba wër àdduna ba yegg si Faas. Bi téere bi demee ba Faas, njabootu Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif ñoom ñoo ko jox lijaasa ci yoonu Tijaaniya. Tey moom borom wasila la, waaye dafa nekk nit ku wàccee boppam, buggul mbiri àdduna. Bi mu koy commencé, daf ci jublu woon rek jaamu Yàlla, même publicité beeg yëpp bëgg ko woon. Daf ci jublu woon rek jaamu Yàlla, mooy bis bi bu jotee, képp koo xam ne yaa am, yaa bokk, da nga bokk ak moom pas-pas ci wàllu tarixa bi, mu woola ci bis bi wala ñu jël bis bi màggal ko, def ci ay ñaan. Ci première édition yi foofu rek la yemoon. Ñuy dem ba ci biir nag, ñu nekkoon dafa toll foo xam ne war nañ ci bu ñaani nañ ci boole ay njàngale yoo xam ne bu ci doomu aadama tënkoo rek, xëj na dana ci mën a defaru. Waaye lépp nag dañ koy def ci cadre boo xam ne bugguñu ko comme genre public wala muy nu ñu koy waxatee, muy nekk comme genre puuxare. Rawatina bis bii dafa nekk tamit bis bu mag ci biir Sénégal. Donc am na loo xam ne duñ ko bëgg def mu mel ni comme concurrence, moo tax ñu am nuñ ko defee. Xëj na sax même ren bu ñu demee ba média bi gën a yaatu, affaire yi di gën a yaatu, xëj na ñenn ñi seen pas-pas ak seen cofeel ñooy poussé ba ñuy def yenn yi. Mais xam naa ne bu yemoon ci moom kese, amaana am na lu bëri loo xam ne dugal nañ ko ci biir bis bi, xëj na kon du ci am. Day yem rek ci cadre jaamu Yàlla bi ak bépp jullit boo xam ne Yàlla baaxee na la nga fekkee ko, nga mën ci taataan loo xam ne mën na la njëriñ wala nga bokk ci tiyaaba yi. Waaw, loolu de dëgg bu wér la, mbokk bi, li nga wax lu wér la. Xëj na foofu la ñu jëm, mais ñun suñu gis-gis mooy, suñu doxin mooy dañuy dox ci anam boo xam ne képp ku gis li ñuy def nga naw ko mu rafet, nga ñëw nga indi sa bopp. Fekk du loo xam ne dañuy dem comme di ko def ay genre ñëw leen. Dëgg la, daayira la, mais du daayira boo xam ne dañ koy jël def ko comme ay genre kuréel, ñëw leen ngeen dugg wala yu demee noonu. Li ci am solo mooy jaamu Yàlla bi, li ci am solo mooy li ñu bëgg wone ci kiraama yi nekk ci Cheikh Tidiane ak màggal weeru safar. Loolu moo gën a nekk solo li nga xam ne moom la ñu nekk di def nii. Waaw, li ñuy tëjee mooy vraiment sant Yàlla bim ñu mayee ñu jëlee ko ci ndorteel ga ba ñi ngi ñëw si cappaandaw gi. Dañ koy sante Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu may ñu teewee ko dëwën, di ñaan Yàlla aussi mu may ñu lépp luñ fi taataan mu nekk luy defar doomu aadama, mu nekk lu koy njëriñ. Di remercier nag presse bi nga xam ne wuyu si nañ ci yëpp, ma ba rawat ba nga xam ne Dak Médina tamit bokk na ci biir presse yi nga xam ne ñëw nañu pour relater une activité. Vraiment ñu ngi gërëm tamit bépp jullit boo xam ne ñëw nga tey pour bokk ak ñun ci bis bi, ñu bokk ci jaamu Yàlla, bokk ci sante ko Cheikh ci li mu ñu defal ci tarixa Tijaaniya. Donc ñu ngi sant umma bi yëpp, ñu ngi sant ñëpp, di ñaan Yàlla nag, Yàlla nañu Yàlla may teew ndëgg ni dëwën. Ñi nga xam ne jotoon nañu dem màggali, li ñu fay wut ci ay yiw ak ay mbaax, Yàlla na leen ko Yàlla defal, ñun ñëpp ñu bokk ko. Ñi nga xam ne tamit ñàkk nañ ci seen bakkan, ñu ngi massawu seeni waajur, di leen jaale. Yàlla na Yàlla yërëm ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan, te yoo li leen taxoon jóg, Yàlla na leen ko Yàlla fay.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbégte rek la. Ndax bés bi, guddi démb, bés bu rëy la. Mooy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba it mu jagleel ko Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Fi mu amee woon garaat bu gën a mag si garaat yëpp, garaat boo xamee ni benn wàllu Yàlla mosu ko am te dootu ko am, moom kese moo ko am, kott kenn keneen du ko am. Li mu niroog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëri. Ñu ñëw fi nag ak mbégte en tant que serviteur communauté al Ahmadiya, nekk en même temps xalif général hadratul Ahmadiya at Tijaniyati Rufisque. Ñu ñëw fi nag si président Ibrahima Abou Nguet, muy président IPD. Ak mbégte bu rëy lañ fi ñëwee nag, ànd ak délégation bu rëy ci bésam bi pour darajaale ko, te it pour rafetal ko, pour taaralaale ko, ñu taarawaale ci encore. Li ñu si gën a neex nag mooy thème bi nga xam ne ni mooy bi ñu fi développé tey, mooy nat la nit ñi di nekk tey ci société bi, am jàmm, nekk si jàmm ak salaam ba ilaa yawmi diin, ba lépp lu ñu ci fekk, fekk si jàmm la leen di fekk. Ñaan yi it jógee ci katmiya Cheikhna Ahmed Tidiane avant tout, mooy démb ci guddi, mooy li ma leen wax léegi. Fii nga xamee ni moom la taalibeem ba wax, Seydi Tidiane Ibnu Baba al Mauritania, Mu ne wa maqaamu wa baada shahrin wa layaalin irtaqa ila maqaamihi al azizi al muntaqa maqaamihi al maktuumi an kulli li wara siwa nabiyi ma waraahu wara. Kooku biig la woon. Te it mu nekk 18 safar bi Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu di sant Yàlla, di ut ñu ko santel Yàlla. Xam nga sant Yàlla moo gën a gaaw ci lépp. Allahu akbar, salaamaaleykum, Yàlla nii, Yàlla nii, Yàlla nii, nga ne alhamdulillahi rabbil alamin, moo gën a gaaw ci lépp. Mooy li Cheikhul Khadim def tii tey, ñëpp di ko santel Yàlla. Fii ñi ngeen ngi gis nii nii nii, directement Touba lañ jëm, ndax bëgguñu naaj bi tey sow fekk ak muñ fi Touba, ndax dañu am ak ñoom, naam ñun ay xalifa tijaan lañu, mais dañu am ak ñoom relation bu am solo bu rëy. Te it boo ko booloo ak bennoo jullit ñi, noonu lañ ko gisee ñun. Moo tax fii ñu nekk nii jaaruñu Rufisque, directement Touba lañ jëm, mag délégation bi yëpp, incha Allahu taala. Kontaan nañ lool, bëgg nañ lool, incha.
Wa garab yooyu yëpp nag weesuwul wala rombul defal nit ki. Moo tax thème ren bi ak thème daaw bi, naka la njàngale Cheikh Ahmed Tidiane, naka la tarixam mun a indi jeexital ci problème société bu ñu dund moment bi. Loolu nag conférence bi nga xam ne conférence bu ñëpp ràññee ci tarixa Cheikh, ci xam Cheikh, ci xam siira Cheikh, xam vraiment njàngale Cheikh, moom la ñu woo muy Oustaz Ahmed Fall. Mu def ci daaw, mu commencé woon, jeexalu ko. Ren également mu yeggali ko, jeexul sax. Nga xam ne vraiment njàngal bi moom vraiment bëri na ba nga xam ne ñun kontaan dañuy kontaan te sunu donc wasila ci sunu sëriñ muy Cheikh, ñu xam ne vraiment bàyyiwu société benn yoon. Moom tam conférence bi def na ci lu mu mun, te vraiment wax dëgg Yàlla, képp ku ñëwoon am loo xam ne xam nga ko, jàngoro yoo xam ne docteur mënu ko faj, donc pharmacien mënu ko faj, donc Cheikh rek ak ñu mel ni Cheikh ñoo ko mën a faj, te ku mel ni Cheikh yombul. Parce que dañuy profiter ci grade yi ko Yàlla may, di ko fàttali ko, mooy katmiya. Katmiya Yàlla mu ko mayoon guddi 17 jëm 18 safar. Mu ne nga def guddi muy laylatul, muy layla, mu def ko bëccëg bi muy également le 18. 18 nag dafa nekk li nga xam ne dafa am solo ci Cheikh. 8 ak 1, moom mu ngi judd le 18 safar, te vraiment le 18 safar mooy bëccëg bi nga xam moo tegu ci guddi 17 safar bi. Beneen bi mooy soo xoolee Cheikh mu ngi dund 80 ans donc an par an, mais mu ngi dund 81 ans année par année. Donc xam nga Cheikh moom lu doy waar ci 18. Loolu yëpp ñu ngi ko ràngoo pour mun a barkeeloo ci loolu, pour mun a njàngale bu ñu ma jàngale mu am jeexital, mu mun a donc nekk barke ci nit ñu koy déglu. Waaw, du mu xadam laa, Yàlla moo ko def. Mais ci dellu sa question rek, mooy l'islam bi génnul société bi. L'islam bi génn société bi. Soo xoolee sax alxuraan projet de société la. Ñu ci wax lu bëri li nit ñi nu mën a dundee ak li ñu xam ak ñuy xamul. Dafa am na xam ne nag ni Yàlla baaxee ñu indi mun a saafara loolu, ku mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Donc société bi génnu diine bi, diine bi génn société bi. Xaajale ko nag vraiment leneen la, parce que ñi nga xam ne rek ñoo bëgg a indi ay yenn jikki jaaxa ñoo koy def. Waane wax dëgg Yàlla, diine bi mosu génn société bi. Ak si àdduna bi dafa dem ba jaxasoo, kenn xamul foo jëm, kenn xamul looy def. Munoo li nga doon def nga am dara wala nga gis dara dootoo ko def. Même jaww ji sax dafa changé. Loolu nag nitu Yàlla rek ak nitu yi nga xam ne Yàlla baaxee na la ñu bàyyi fi ay jàngat yu am solo, ñooñu ñoo mun a gindi nit ñi. Donc thème boobu moo tax ñu indi ko, te kenn raw ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Léegi nag loolu dara leneen pour ñu xam li ni ñu fajoo société, ni ñu koy fajee seen jàngoro yi, mais barkeelu également ci bés bi nga xam ne faj boobu day am barke. Parce que faj su amul barke du dem fenn, mais faj moom yaakaar naa am barke, parce que ñi génn fi yëpp ñoom kontaan nañ ci loolu.
Dak Medina.